Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Lu bëree bëri moom mii la daan yónni ñaari bu ñu daan yóbbu tool bi, moom mii lay yónni, te nii mu ko defee la ko daan defee ba kooka wàcc liggéey tey, moom mu des fi tey, xam yoon wi, xam ni mu doxee ci biir ak ci biti. Kon lii mu def nag, kon ñun la ko defal, ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ah, li mu xenu nag xattan na ko, li mu xenu moom xattan na ko, ndax xam ne fa mu tàmbalee ba fi mu yem dara xump ko ca, ci biir ak ci biti. Lu ci nit dolli xam na ko, lu ci nit wàññi xam na ko. Kon yaakaar naa ne xel war na mën a dal, day xel dal na it nag. Alhamdulilah, Yàlla dénk ko xel lool, dénk ko hikma lool, dénk ko fataa lool, ndax moom kum toogal nga xam li ci moom. Waaw, moom kum toogal lu jotaay bi gàtt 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 da nga fi jëlee dara loo xam ne boo demee da nga xam ne fii moom daraa ngi fi. Loolu nag da koo doon ci wayjur wa. Su ko defee ne kon loolu ñu ngi ko ci sant baax. Yow mii nga xam ci la ñuy jaar nag, ah, wàccu ñoon wa de, mais Yàlla ñu dimbale nag. Xam nga Cheikh Moussa waxtu mu daan ñëw Tuubaa nga daan dal kër ñang, wax na ne ñëw na Tuubaa 40 at yoo xam ne manquewul benn yoon. Kon ñëwee na fi nu ne, feebar ak ñàkk ak wér ak lu ne ñëw na ko, waaye mosta tardé benn ba 40 at di mat yëpp kër ñang la ko daan dal ba xëy wàcc liggéey. Kon mënoon na jaari kër ñang, waaye gis nga ko ni Yàlla defee, ndeke wàccu ñoon, ndax kër ñang mooy fii. Te ñu asa ñaari buñ màggali ñu neyu ko mag sëñ Adama daf ne de kër gu mu leen déggoon de ci Mbàkke Mbàkke jëli leen, waaye kër gi nga nekk mooy kër gii. Fii nag alhamdulilah sun mag sëñ Asan moo ñu fi joxañ, waaye réccuñ ko nag. Yooyu itam nga fu la mat sëkk nag te yée ñu, ndax booba neexuñu àndal. Waaw, li ñuy wax neexut a dégg, te ñu ko xam bëriwuñu, te ñuy ñem bëriwuñu, waaye nga dégg ko rek. Waxtu boobu guude yi siikat da ngay toog taxaw di bagantu, mu neex la lool. Buñ paree ñu teg ci ay waxtaan, waxtaan yi sax dana am ñoo xam daf leen di métti lool. Ñëw naa benn siyaare sa la nga ne la nga déggoon ci màggal gi de dootaa ko déggati. Waaw, dootaa ko déggati. Noonu la xamee de, te moo ko fajal boppam. Kon lu nekk daj na ko ci ñun. Waaw, xeex bu nekk xeexal nañu ko ba tey lépp rafet. Xalifa bii tey nekkal sëñ Tuubaa tey bu dëggee tànka ba daaru, kon la doon la moom lépp leer na. Lii rek lañ bëggoon, te loolu kat lu Saalum di yaatu yaatu daaroo ko am. Daaru nag dañ di nit ñoo xam ne dañoo politique wut, dañoo naxante wut, dañoo yor dëgg te xam liñ yor. Loolu nag moo tax ñëpp di leen xeex nag. Xeex gi nag du dara, waaye xeex ñu mooy xeex Yàlla, mooy xeex dëgg, doo ca am ndam. Xooxeel ma sant sëñ Tuubaa, xoo leen sama sant wi, Yàlla laal nu waaye ku dul moom nag sa waajur te nga woote mbaa sa maam rek te nga woote. Moom mu ne ñëw leen dem ci Yàlla. Kooka wax ci dëgg, dëgg goog mu wax nag dafa tumaranke lool te arrangé wul ñu bëri nag, ndax ki dajale mbooloo te amul lu mu leen jox, ah, wax dëgg Yàlla du jóg ci am lu mu joxe nag. Moom doonte amul mbooloo waaye am na lu mu joxe. Loolee muy joxe nag moo fi yeew mbooloo mii tey, kenn ku ne am na foo ne woon. Ñii ay ndaw lañ, waaye seeni waajur feneen lañ ne woon. La leen fa jëlee mooy la dégg dëgg te bëgg dëgg, ñëw jëlee fi dëgg ba xam ne dëgg fi nekk, ñu yar seen njaboot ba tey ak si fii moom te kanam la jëmin nag. Ndax mbooloo mu dul mbooloo Cheikh Moussa mbooloo mu dee la. Mbooloo mu dee mooy mbooloo muy wàññeeku saa su ne. Mbooloo mu dund mooy mbooloo mu yokku saa su, mbooloo mi day yokku saa su ne parce que sirru ci nekk bu koy dundal. Yeesal gi mu doon yàq yëpp du leen lu yeesal xol jaam yi rek. Yeesal naa lislaam wala dinaa yeesal yoonu murit ba mel maa ko fondement. Xoli jaam yi doon yeesal pour yóbbu leen ci Yàlla mooy secret yoonu murit. Du jullee xoor ak asaka, secret yoonu murit mooy àgg ci Yàlla ba yëg ko. Loolu Sëñ Tuubaa woote woon. Cheikh Moussa nag loolu la yeesalaat. Moo tax mu ne kon danaa yeesal yoon yi ba mel maa ko fondement, wax na dëgg di. Loolu la ñuy dekkalaat. Na mu ko waxoon ci kanam ci Abdoulaye Mbacke. Siyaara ba mu ko mujj siyaara, dafa ñëw na ko maa ngi nii, samay doom a ngi nii, samay taalibe ngi nii, li ma Sëñ Tuubaa laa ko jëlee, fii laa ko jëlee, ndool la lawut si. Te Abdoulaye dugg ci néeg ba génne daal, génne ay fruits, génne yu bari jox ko, mu ne ko waxuma lii de. Bëkk néeg bi na ko li nga wax dégg na ko de. Ak ça kon nag Loolu la woon.
wax léegi li nga wax léegi.
Su ko defee rek kon ak ta.
Nee naa ko maa ngi nii.
Samay rakk ngi nii. Samay doom a ngi nii. Samay taalibe ngi.
Ak sa noonu la ko waxee woon, jërëjëf.
Xam nga li nga wax léegi nii, dama wax sama wëju sëñ Baara. Sëñ Mamadou Lamine Baara mi moo wax ne sëñ Tuubaa am na bis mu sëlmal daal ne ñëpp ni muñu di ko. Ñëpp ñu teg. Mun daal dama bëgg ngeen waxtaan ak yéen li leen fi dajale. Kenn ku ne ci yéen juddu fekk mu am ndey ak baay, fekk waajuram yooyu ne ci luñ gëm, muy di nekk ci limaan ak lislaam ak lisaan. Maa di jullee ko woor topp di askan. Kon ngeen bàyyi ko fa ñëw, kon am na leneen tax a jóg, lu leen tax a jóg.
Dëgg la.
Loolu nag laa bëgg a waxtaan ak yéen, mooy li ma leen digal ngeen di ko def, li ma leen tere ngeen bàyyi. Koo xam li ma leen digal yaa ngi koy def, li ma leen tere yaa ngi koy bàyyi, dara du ko sa diggante aju lul faatu. Koo xam ne que li ma leen digal defoo ko, li ma leen tere bàyyoo ko, boo nekk sama buntu néeg bii di bokk sama añ bi ak sama reer bi ak sama ataay ji te toppoo ko, jotuwuñ dara.
Safara rek.
Boo dee safara.
Safara rek.
Ak sa, ak sa. Ak sa, jërëjëf.
Moom la, moom wax ju wér la.
Ak
wax ju wér la.
Parce que ñun xam nañu bu wér. Kon war nañu sant Yàlla bu baax. Xam li ñu xam te dolli ko jàpp. Moo tax maa ngi wax toujours ne tiyaare bii ñuy def, bu ko benn taalibe cof. Moom lañ am de. Dellu daaru njukkal Cheikh Moussa ne ko jërëjëf. Moom lañ dese. Te bis boobu lañ ko jagleel nag. Buñ ko cof, buñ ko woyofal, buñ ko tuutil. Tuutiwut, woyofut. Du rëy la, te ku ko rëy rëy, ku ko màggal màgg, ku ko tuuti tak tuuti ba faaw. Moom lañ am. Jërëjëf Cheikh Moussa daf ñoo war, ndax daf ñoo defal bañ teg ci bët. Waaw, kon nag sëñ Aliou, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal.
Cheikh Moussa, ku ko sagee, rawatina ki ko jege ci anam yu bëree bëri. Ma ne Cheikh Moussa, ku ko sagee, sa sag sagee.
Amul beerante, maa la wax loolu. Waaw.
Cheikh Moussa, képp ku ko sagee, sa sag dana sag.
Maa la wax loolu ci lu wér, ci lu wér. Waaw, jërëjëf. Kon ñu ngi sant di gërëm baax sëñ bi. Sant nañu, gërëm nañu, xol sedd na.
Alhamdulilah.
Waaw, xol sedd na. Sëñ bi, yal na Yàlla dolli ko wér, dolli ko kattan, dolli ko ak sa xanfiya.
Dégg naa ko.
Waaw.
Wax naa ko sama yaram de.
Bég nañ.
Bu baax. Na ma ci ñaan bu baax.
Sama yaram na nga ci bàyyi xel.
Ak ta, ak ta.
Da ngeen jàpp naa ko bu baax.
Kon nag mbokk yi, mu ngoog, sant nañ baax a baax, gërëm nañ. Gis nañ njaboot gi yëpp ànd ak yow, doom yeeg, sët yeeg, rakk yeeg, ñëpp jóg nañ takk ñoom ñëpp, kenn ku ne gis nañ cofeel gi mu am ci yow, gis nañ cofeel gi am ci yoon. Kon jërëjëf.
Dañoo bëgg nga ñaan ci barke Cheikh Moussa. Naka ni si déwén bu ngeen boo fiy dellu si, kilim kilim tiim la.
Incha Allah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.